Lu tax mu joxe ndigal li? Sama waa kër la ko jox. Sëriñ Saaliw mënoon naa dem ca rajo ba wala mu yónnee ca, mënoon naa woo rajo bi wala télévision bi waxal boppam. Sama waa kër la ne leen jàng xasaayid Sëriñ la tax nag moo ko xam damu ca yéene ngir jagleelu ko ludul sama waa kër. Loolu sëriñ bi rekk a ko xam. Waaye nag dinu ay tax ne ku ne xam na ni Sëriñ Saliou danoo ber yéene nu loo xam ni nun sunu bopp xam nañu ko. Man nag li ma war mooy ndigalam loolu yi mu bàyyi ba war a def mbiram mi, woo ma ma ñëw mu di ma ko wax, moo ko xam. Waaye ku ne xam na ni moo gën ci ñun, mooy ngëneel, moo di mucc, moo di yokku saayir ak baatin, mooy tawféex. Kon man de li ma war mooy saawoo saa ma di leen ko fàttali.